Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, nuyu bu yow, di la siyaare, di la jottalim nuyu waa Mbàkke yëpp, rawatina waa kër Borom Saam, di ñëw di la sant si, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi. Dañuy amoon itte jo far muy itteem ndox mu jafe lool. Yàlla dogal nag ñu ñëwoon fi. Bin fi ñëwee, nga ñaanal ñu, wax ñu da ngeen di bind kayit jox ma ko, danaa ko àggale fa ma ko war a àggale. Ba loola amee, sun borom ak sëriñ bi andeeg taw feexam, ñu yaakaaroon ci Mbàkke rek, waaye Yàlla dogal mu mbir mi romb loolu. Taayif bénéfice wu ci, Baylaa man cee bénéfice wu, Sadio, Mbàkke, Njaareem ba Bambey. Loolu nag mu doon tawfeex joo xam ne nii tawfeexu sëñ Touba la, te ci sa yow la jógee. Waa Mbàkke gépp nag ànd ñëw di lay sant si, di la ñaanal nga yàgg fi. Yàlla dogal na ndox mi ñëw na ba egsi, waaye egseegut ci kër yi. Ñu lay ñaanal ba egsi ci kër yi. Bi nga xamee ne loola mi ngi ci forage yi, ba nga xamee loolu am na, dañuy amoon avocat bu baax boo xam ne nii dañ koy wax maître Gaawaan Fall, mu dëkk Mbàkke, Seex Gaawaan doon turandoo maam Seex Anta, moo def lépp, joxuñ ko benn dërëm. Ba Yàlla dogal mu gañe procès bi, waa Mbàkke gañe procès bi. 2019 ba léegi waa Mbàkke fayun benn ndox, ndax defar nañ ndox mi ba pare. Bi ndox mi paree nag, ñu ne nañ ñëw ñaanal la ak yàgg nga yàgg fi te sant la, te yow tamit nga dimbale ñu, ñaanal ñu ndox mi dugg ci kër yi, te bu duggee mu yomb, ndax Mbàkke ndox ma dafa seer lool, ndax dañee def lu ñuy wax échelonnage, te échelonnage boo bu dee bu dul échelonnage bi équité boo loo lakk rek moom ngay fay. Loolu la lislaam wax, waaye dañ cee dugal loo xam ne nii da ngay boo bu dee mètre cube bu dee jar 210, soo passé mètre cube bi 200 rek dañ koy yokk, def ko ñetti, multiplier ko par trois, te loolu daa seer ci kër yu mag yi. Ñu bëggoon nag nga ñaanal ñu kër gun dugg man faa def ñaari contour, parce que bu dee ñaari contour doo mën a passé barème bi, waaye boo passé barème bi te Mbàkke bokkut ak Dakar, bokkut ak fenn, ndax Mbàkke ay daar rek fa nekk. Ñi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Di ñi ngi ànd ak nag mboolem waa Soppi Ndoxam Mbàkke. Kii nii moo topp ci Mabey Ndiaye, moo doon président bi. Seen may sekk Mabey Ndiaye mooy président bi, seen may sekk mi moo ci topp. Secrétariat bi, Cheikh Mbacke Dieng ñëw na, Madiaw ñëw na, mboolem ñi nga xam ne nii ñoo aajo woon ndox mi ñëpp ñëw nan. Man nag Xaadim Caan laa tudd, dëkk Mbacke.
Sant na baax ci taxawaay bi ak yitte yi. Li nga wax it lépp dégg na ko, te incha Allah def na leen ci defal ñaan ndam la ngeen ci amoon, ngeen am ndam la ci gën a kawe, incha Allah rabbi. Moo su loolu suñu tële ñun ñëpp. Bisimilah, tàll mu ñaan la, bisimilah.
Serigne May Seck, vice-président en français.
Oui, juste qu'aujourd'hui on est là, juste on rend grâce à Dieu et on rend grâce à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Et nous prions que Serigne Mountakha ait une longue vie, santé et prospérité. On est venu aujourd'hui au nom de l'association And Soppi Ndoxu Mbacké, juste que pour rendre compte au khalife. Parce que dès le début du combat, on était venu le rencontrer pour lui expliquer tout le problème que nous rencontrons avec l'eau de Mbacké. Et donc, il nous a bénis, raison pour laquelle on a gagné ce combat. Donc, c'était pas du tout facile, parce que c'était un combat qui dure 30 ans. Donc, que Mbacké consomme une eau non potable, une eau qui est saumâtre, une eau qui est salée. Mais avec la grâce de Dieu, on parvient à avoir un forage avec une eau douce. Et aussi, nous rendons aussi, et nous remercions aussi l'État du Sénégal qui a eu à débloquer plus de 22 milliards donc pour la construction de ce forage. Et donc, c'était pas évident, puisque Mbacké n'est pas aussi la seule ville au Sénégal, mais la ville de Mbacké est capitale au Sénégal. Pourquoi on dit ça? Parce que Cheikh Ahmadou Bamba est né à Mbacké. Raison pour laquelle nous faisons tout notre maximum pour que Mbacké donc puisse être dans les villes les plus propres, les villes les plus visitées au Sénégal. Donc on est venu aujourd'hui avec une délégation, une forte délégation pour rencontrer le khalife. Le khalife nous a bien écouté. On lui a rendu compte donc que tout le travail a été fait. Le reste, c'est que l'inauguration du forage qui reste. Et nous demandons au président de la République du Sénégal, puisque depuis que nous sommes nés à Mbacké, on n'a jamais assisté à une inauguration. Donc, puisqu'on est là aussi, on s'est bâti corps et âme avec toute la population mbackoise. Et donc, le combat est gagné. Et juste que pour réconforter les populations, il y a certains qui disent que les factures non payées seront payées après que l'eau soit transmise dans les maisons. Non, Tel n'est pas le cas. Les factures impayées, on ne le paiera pas parce que c'est un volet qui appartient à la juridiction et on a un avocat. Ils sont en train de négocier avec les avocats de la Sen'Eau pour éponger tous ces dettes-là. Et donc c'est juste que pour rassurer la population mbackoise que l'eau bientôt va couler à Mbacké, Inch'Allah, une eau douce.
Est-ce que les chefs religieux qui sont à Mbacké
Oui. Donc dès le début, si on est venu rendre compte à rencontrer Serigne Mountakha, après la rencontre avec Serigne Mountakha, c'était 2019, on était allé rencontrer Serigne Cheikh Djeumb Fall, donc paix à son âme, et donc Serigne Abdou Mbacké Yàllaay Buur, paix à son âme. Et donc tous ces vénérés chefs nous ont bénis et ils nous ont donc accompagnés durant toute la lutte. Et donc tous les chefs religieux de la commune de Mbacké, si je peux dire ainsi, parce qu'à Mbacké, il y a des penc où donc a été les cheikhs de Serigne Touba sont là-bas. Et on était allé les rencontrer tous et ils ont tous l'information, ils se sont battus corps et âme pour que Mbacké puisse avoir une eau douce.
Qui était votre avocat?
Notre avocat, c'est Maître Cheikh Gawane Fall, mais qui est un fils de Mbacké et on lui a rien payé. Hein. Donc il a participé dans ce combat, donc parce que c'est un citoyen comme tout le monde, puisqu'il est de Mbacké. Donc c'est lui qui a géré tout ce qui nous liait avec la justice, donc avec la Sen'Eau, parce qu'on avait amené l'affaire dans les juridictions donc, du pays. Et raison pour laquelle on a eu gain de cause. Donc c'est grâce à ce monsieur-là. Donc nous prions longue vie à Maître Gawane Fall et à toute l'équipe de And Soppi Ndoxu Mbacké, mais aussi le président qui est Mabé Ndiaye, dont je suis son vice-président, puisqu'il est vieux aussi, c'est la jeunesse est au devant de toutes choses, raison pour laquelle on est devant, donc pour combattre ce fléau qui nous a tués. Parce que tout Mbacké, toutes les femmes en état de grossesse auparavant, quand une femme tombe enceinte, on lui interdisait de prendre du sel. Raison pour laquelle c'est dû à l'effet de l'eau. Donc tout est fini, tout est bien qui finit bien. Alhamdulillah, nous rendons grâce à Dieu. C'était juste cette visite-là qui nous a permis aujourd'hui de venir rencontrer le khalife. Il nous a bien écouté et il nous a dit le mot qu'il a employé, lii sunu yëf la. Donc jëfi ñëpp la te yittey ñëpp la. Donc que longue vie à Serigne Mountakha.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa àdduna, waa Sénégal, ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou mi nga xamante ne nii moom moo doonoon tey sunuy tànk. Ndax it li waraloon tey ñu ñëw fi, ay kàdduy cant la, ay kàdduy sant, ay kàdduy cant. Ndax Yàlla dafa dogal association bii ñuy wax Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke tàmbali woon benn lutte, benn xeex bu ñuy wax Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke, bëggoon am ndox mu neex ca Mbàkke Bawal. Bi ñu ko yëkkatee, ñu ni woon bala ñu cee def dara, dañ koo bëgg a teg ci kilifteef. Dañoo bëggoon a ñëw ci Sëriñ Muntaxa, tàggu si ko, laaj ci ndigal, sàkku woon ci ñaan, mu defaloon na ko. Tey nag Yàlla dogal ñu dem ba mel ni lu am gain de cause. Yàlla def ñu ni dañ fee war a dellusiwaat, indiwaat kàddu yi cant, ba pare am leneen luñ ko fàttaliwaat ci liggéey bi, ci loo xamante ne nii dafa am ay tànki yéex-yéex. Loolu moo tax tey ñu ñëw fi. Bi ñu ñëwee nag, indi nañ délégation boo xam ni le vice président Serigne May Seck lañ àndal, ak sunu secrétaire général Cheikh Mbacke Dieng, soxna Oumy Sall, Serigne Khadim Thian président d'honneur, Alaaji Madiaw mi nga xamante ni moo yor trésorier bi, Basirou Sarr ak Mame Mor Diaw, Cheikh Tidiane Ndiaye bu vice président ba pare nekk coordinateur bu Xalaat Santé. Association bi nag dafa nekk association boo xamante ni Mbàkke gépp dañoo peese woon ci kawam. Ñu amoon benn lutte bu noble boo xamante ni nii ñu ngi profité di nuyu suñu président Alaaji Mabé Ndiaye mi nga xam ne mag la, yaramam moo neexul rek, moo tax mu boole ñoo suñu vice président Serigne May Seck, ñu ànd ak moom ñëw. Bi ñu ñëwee nag, doon jébbal si sëriñ bi li nga xamante ne nii mooy sunu jaar-jaar ci ndox mi, ndax depuis 2019 lañ yëkkati woon combat bi. Li ci am lépp nit ñi teg nañ ci seen bët, du jar di delsi. Waaye li ëpp solo ci xeex bi fii mu toll nii mooy dañoo delsi woon pour waxtaan ak sëriñ bi, xamal ko ne ko ndox mi day, li ëppoon solo ci ndox mi weesu na, ndax Yàlla dogal na ni tuyau yi defar nañ ko, forage bi pare na, forage ba ca Sadio pare na. Peut-être man liñ mën a wax rek mooy ay quelques réglages moo ci des, waaye dafa am yu bari yum àndal yoo xamante ne nii dafa jaadu woon ñu ñëw egg si ko sëriñ bi. Ci lu mel ni yamuñu woon képp ci xeexum ndox, ndax dañoo gisoon ay yu jéggi dayo. Mooy ñu gis ni lu ñuy wooyee échelonnage dafa am ci ndoxum Mbàkke mi. Lu tax ñu ne échelonnage mooy boo passé de nangam mètre cube à nangam mètre cube, da ngay multiplier sa tarif par trois.
Loolu dafa nekkoon lu metti lool ci askanu Mbàkke Bawol. Boole koog ñu ne woon benn kër amul droit am ñaari compteur. Su fekkee bëgg ngaa am ñaari compteur, il faut ngeen xaaj kër gi. Mooy firnde ji ñu doon wax naan Sen'Eau tos na, tas na këri Mbàkke yëpp. Beneen bi ci topp aussi mooy paiement ndox yi. Dafa demoon ba pour nga fay ndox Mbàkke sax problème la, ndax Mbàkke benn guichet la ñu am ci 8000 abonnés, benn guichet la ñuy fayee ndox. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ni lu ñu metti woon la. Ñu ñëwoon aussi di ñaawlu li nga xamante ne nii amoon na ci màggalu Tuubaa gii nu génn, muy ñàkkum ndox. Dañ doon xeex ndox mu bon, ndox mu baaxul, waaye dañ ñu cee booleel màggal gii dañ ñoo privé woon ndox ba nga xam ni bari woon na ay barab yoo xamante ne nii amuñu woon accès à l'eau. Dañ doon boole màggal di teeruy gan, di teral yi gan, di ci boole di rooti. Mu nekkoon lu metti lool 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 lool. Beneen bi ci topp aussi mooy ñu seetlu ni agent Sen'Eau yi ñi ngi dugg ci biir kër yi di menacer clients yi, di leen xamal ni leen ku fayul doo am ndox bu ndox mu neex mi ñëwee. Loolu nag amul, association bi cautionné wul loolu. Li ñuy wax mooy association Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke xeex ndox rek moo leen taxoon a jóg. Yàlla dogal na ni lu bari sotti na. Li ci des mooy képp koo xamante ni am nga sab robinet, buñ la joxee ndox mu neex nga commencé tàmbale di fay. Mais li weesu parewuñ sax pour di ko fay, ndax bu du ma sax laal volet juridique bi, mais ci li àq ak yelleefu doomu aadama di joxe rek, nit ki mënoo ni ko li ma lay jox man de xam naa ne 30 % bi baaxul, wëlbatiku dikkaat daan ni ko man de 30 % bi ma la daan jox te baaxul moom laa bëgg nga fay ma ko. Loolu bu dee ci bu laalul volet juridique, laaluñu dara rek, du lu am xel di nangu. Ma tax may rassurer les clients ni leen Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke li mu wax mooy bu kenn fay ndox, waaye bis bu ndox mi neex mi tàbbee, képp koo xamante ne nii rek am nga robinet, buñ la joxee ndox mu neex, buñ la indilee facture ba ca tege, na nga dem fay bu jaadu. Leneen li ci topp aussi, maa ngi dégg ñuy wax, ñuy profité ci occasion bi di wax ni association Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke musta ordonné ay branchements illégaux. Association bi musuñoo ordonné ni daggal tuyau, roofal ndox, dugalal sa kër, déedéet. Ñun suñu slogan bi ñu amoon mooy lànk bañ a fay. Ku nu coupé ñu delloo si la sa ndox. Baatu coupé nag boo ko déggee ku am compteur a tax ñuy wax. Loolu moo nekkoon suñu lutte. Mais président bi di vice président bi wala les membres du bureau wala ñi ci bokk ñëpp, musuma dégg fu nu ordonné ni ku nu gasal ci mbedd mi, daggal ab tuyau, roofal sa biir kër. Googu tooñ association bi mosu koo def. Li ëpp solo nag ci xeex bi fi mu toll nii mooy association bu toll ni Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke xeex lutte bu ñuy wax décroché benn lutte bu 32 milliards. Ñuy remercier le président de la République ci loolu, ndax au moins 22 milliards répondre na ci sunu requête, bënnal nañu ay forage Sadio, raccordé nañ ko, defar nañ forage bi ci Mbàkke, ndox mi mi ngi ci yoon wi. Loolu merci beaucoup monsieur le président. Mais nag askan wi ci boppam seen àq ak seen yelleef la ñuy laaj, seen àq ak seen yelleef la ñuy laaj. Buñ ñu ci jéem a indi leneen lu bokkut ak jox ñoom ndox, su facture yi ñëwee ñu fay, ndax ndox mi déjà dafa cher. Te Mbàkke li jëwriñ ji wax léegi, li sëñ Xaarim Caan wax léegi, Sëriñ Touba sëñ Muntaxa mii ci biir mooy dëgg. Mbàkke ay daaraa fa ne, ay kër yoo xamante ni kër gu ci nekk am na juróomi bopp, ay juróomi boroomi kër nga fa, wala ay ñetti borom kër, wala ay ñeenti borom kër. Yooyu kër bu fekkente ne nii benn robinet la ñuy am pour ñu passer 20 mètres cubes bu day yomb. Lii bokk na ci li sonal askanu Mbàkke Bawol. Te it amuñu benn bërëbu liggéeyukaay buñ mën a amee xaalis ba mën a fay facture. Du usine, du fenn foo xam ne ni jeunesse bi mën naa xëy liggéey fi, lu dul ay baay peel lañ am ak ay fóotaan. Lii moo nekk Mbàkke. Ñu bëgg le président de la République mu yërëm Mbàkke Bawol, xam ne waa Mbàkke Bawol ci Sénégal la ñu bokk. Lii nii ñu dal ci ndox mi daf ñoo dal ci branche yu bari. Santé bi noonu lañ ci sonne, sport bi noonu lañ ci sonne, lépp noonu lañ ci sonne. Mosuñ ñoo inauguré dara. Li ñu bëgg nag mooy ñu inauguré ñu forage bi, jox ñu ndox mu neex, askanu Mbàkke commencé di ko dund, te teg ko ci àq ak yelleef, teg ko ci yoon. Lii rek mooy li nga xamante ne nii ci gàttal bëggoon nañ koo indi wax ko ci li nga xamante ne nii ñoom ñoo ñuy seetaan. Di wax rek ne association bii di Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke amuñu xaar ma yàlla ak qui que ce soit. Li ñu bëgg rek mooy dañoo bëgg am ndox mu neex comme ni ko dëkk yëpp amee.
Ñuy remercier suñu avocat maître Gawane Fall, ndax bi ñu yëkkatee xeex bi daf ni bu ngeen ko tegee ci yar ak ay teggin, teg ko ci yoon, dinaa ko ànd ak yéen ba ndox mi di sotti. Te noonu mu ñu ko waxee noonu la ko defee, boole ci nag di ci def xaalisam, bàyyiwuñu benn yoon. Volet juridique bi nag du ma ci sori ndax loolu mbirum yoon la, waaye li wér te wóor mooy bu kenn tiit, bu kenn ragal ci ñàkk a fay gi nga ñàkk a fay ba yaakaar ni su ndox mi ñëwee doo am ndox. Déedéet, su ndox mi ñëwee yow yaay njëkk am ndox, yow mi nga xam ne sax yaa doon xeex sa àq ak sa yelleef. Lii rek mooy liñ ci bëggoon a indi ci leeral. Li ci des xam naa dinañ bàyyi suñu vice président Serigne May Seck mu indi ko. Ñi ci des ñin àndal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di profité ci occasion bii nag di sant waa Mbàkke Bawol ñëpp ñi nga xamante ne nii biñ décrété ne bu kenn fay, ñoom banque nañ seen i facture, lànk bañ a fay. Mu leer leen ni rek lu sotti ci ndox mi rek ñoom ñooñu ñoo ko sottil. Kilifa diine yi nekk Mbàkke, Sëriñ Moustapha Yàllaay Buur ñu ngi koy ñaanal, sëñ Abdoulaye Mbàkke Yàllaay Buur ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax bi ñu yëkkatee xeex bi moo ñu njëkk a dalal, ñaanal ñu, dalal sunum xel. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu dalal ñu, dalal sunum xel, bindub leetar sax jox ñu. Sëriñ Saliou Fall Fat Saw, sëriñ Assane ak sëriñ Ousseynou Fall, ñëpp kenn ku ci ne def nga ñaan ci ndox mi. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñi ngi sant waa Mbàkke Bawol ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ak yéen, waa Rafah TV, di leen ñaanal suñu borom yéen it li ngeen bëgg Yàlla defal leen ci tawféex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man nag, pour li ma bëgg a leeral aussi mooy bi ñuy ñëw di rencontrer sëñ bi, dañoo amoon ay information yoo xam ne dañu le ministre wala ñu jege état bi daal dañoo ñëwoon di wax sëñ bi ne ko daal waa Mbàkke indil nañ leen ndox waaye nangu ñoo fay. Ñu bëggoon a indi nag ay leeral ci sëñ bi, xam ni ñun bu combat bi bañ ko commencé ba léegi ci teg ci légalité lañ ko teg ak ci kaw fulla ak fayda ak respect. Donc il fallait ñu leeral sëñ bi ginnaaw bi ñu ko santee gërëm ko ci taxaw bi, ndax ba ñuy départ moo ñu ñaanaloon ñu dem ba am ci ndam. Kon war nañoo ñëw daal di indiwaat ay leeral, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te wér. Leneen li ci des nag mooy maintenant dañuy saisir, dañuy bëgg nag suñ autorités yi dëkk bi Mbàkke xam ne ñun suñ jaan wàcc na, association rek la ñu woon. Bañ koy commencé, ñii dañ ñëwoon dañuy politique, ñii naan dañoo bëgg fol, ñii dañu bëgg lii. Te liñ doon wax tey jii gis nañ preuve bi, amu ci kenn ku ci soxla leen. Dañ doon def rek te Yàlla tax mu dig jaamu Yàlla, ndax robinet bi da doon tijji suñ biiri kër, lam doon yàq di ko yàq ci suñ biiru kër. Ñuy jóg nag def ci suñuy moyen ak liñ mën ak liñ mënul yëpp ba xeex ko ba xeex ba agsi fii ba nga xam ne am nañ ci résultat. Li ci des nag mooy fi mu ne waa askanu Mbàkke ngi taxaw di leen xool. Muy damay commencé ci monsieur le maire, ministre di Gallo Ba. Promettroon nañu mairie na buñ demee ba toll ci situation bii, arriéré facture yi nga xam ne moom la Mbàkke yor lànk bañoon a fay, dañ fexe ba ñu retourné waat compteur yi à zéro. Tey jii la ma waxoon ñoo ngi ko ciy xaar, ndax askanu Mbàkke ñëpp tiit nañ, yaakaar ni arriéré yi dañoo war a am, ndax ñeen ñaa ngi ciy tiital askan wi pour bëgg ñu dem fay ak lépp. Moom nag responsabilité mi ngi ci engagé actuellement, ndax promesse la woon boo xam ne wax na ko doon ci négocier ak ñun. Kon ñoo ngi koy xaar ci réaction te ñoo xam ni association Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke lii mu def, benn autorité mënta liggéey ci dëkk bi lu ëpp importance ndoxu Mbàkke. Ndox source de vie la. Def nañ ci suñ kent lay kàttan. Li ci des nag, nañ jël relève bi, jéem a fexe ba askanu Mbàkke am droit ci ndox mu potable, ndox mu sell te du cher, ci njëggu raisonnable. Dañoo xam ne bool bool yi tamit dañoo bokk ci Sénégal. Mënuñoo jël këri Ndakaaru yi, immeuble boo gis am 15 compteur, nombre de compteur, nombre d'appartement. Ñun xam nañ ni ñun duñ construire mu jëm kaw. Ñun suñu am nañ espace boo xam ne dañuy construire ci biir kër yi, ñetti famille nekk ci, ñeenti famille nekk ci. Loolu tamit ñoo ngi ciy saisir monsieur le maire, ministre Gallo Ba, mu xam ni liñ nangul waa Ndakaaru, nangul ko waa Yoof, war nañ ko nangul Bawol Bawol yi, ndax ñun ay daara moo nekk ci kër yi, ñeenti famille yi nekk, famille bu ci nekk war a am compteur, wala boog ñu dindi échelonnage bi. Mais parce que pour échelonnage boobu, boo dëkkee ci kër gu am ñeenti famille, nga ni leen benn compteur laa leen di jox, ñooñu yaa ngi leen di gaañ, ndax mënuñoo fexe ba duñ dépasser 20 mètres cubes yi ñu leen exiger. Kon yaakaar naa war nañoo bàyyi kër yu mag yi, nombre de famille bu ne ku bëgg compteur ñu jox la ko. Te lii Bawol ba dong lañ ko teg, ndax xam nañ ne kër yu mag lañ am. Kon nag monsieur le maire, ministre di Gallo Ba, li sa rôle fii lañ koy xaar, nga négocier ñu ànd ak askanu Mbàkke, ñu fexe ba ay compteurs yi ñu am plusieurs compteurs ci kër yi, nombre de famille, nombre de compteurs, fexe ba arriéré yi ñuy taxaw di ko menacer nit ñi tam, ñu xam ni liñ doon xeex, xeex bu noble la, parce que nit ku mënoo ko jaay lu bon ba pare bëgg ko koo fayloo.
Kon nag ñoo ngi saisir autorité, député yeeg maire yi, seen wàll fii lañ leen di xaar actuellement. Ñun suñ jaan wàcc na, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, di remercier ñëpp.
Yàlla dogal nag ñu amoon yéene ñëwoon te Yàlla dogalu ko woon. Ñu ne nag nan ko waajal, ñëw ca sees ba, fekk fa Touba ci Kanam. Wax dëgg Yàlla, ndokkeel leen te massawu leen ba noppi laaj leen njéggal, ndax loo waroon a def te defoo ko, wax dëgg Yàlla, fii ak defagoo ko wàccu la. Te ñëwoon fa teew fa dafa waroon, ndax li waroon lépp defoon nan ko. Touba ci Kanam defoon na ko, mooy bind leetar, def invitation d'honneur pour ànd soppi ndoxam Mbàkke ñëw ca bis ba, te loola Yàlla dogalu ko. Ba loolu passé nag, Yàlla dogal bi ñu ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, ñu coordonné ci ak Sëñ Modou Koura. Xam naa ne nee na mi ngi fi waaye soriwut, waaye alhamdulilah ñu fekk fi Sëriñ Abdou Fatah Guèye, nga xam ne nii moo jiite mboolem dongo yi nekk ci Touba ci Kanam. Ginnaaw bi nuyoo Sëriñ Abibu mi jiite Touba ci Kanam, di nuyu Sëriñ Abdoulaat Abibu, di nuyu Soxna Bintu mi jiite soxna yi, di nuyu fam nuyoo bépp teg ko ci loxo Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne nii moo jiite dongo yi, ak Sëriñ Mambay Sylla, secrétaire général bu Touba ci Kanam, ak Sëriñ Modou Koura mi nga xam ne nii moo jiite woon QC bi, ànd koog Sëriñ Mbayten. Di nuyu le trésorier général, gis nañ ko fi léegi, Sëriñ Modou Bousso muy dugg si, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Di nuyu Sëriñ Maam Thierno, moo xam ne nii kilifa la gu mag ci Touba ci Kanam, bokk ci ñu yor réalisation Touba ci Kanam ba noppi jiite ASA. Seen Xaadim expert mi ngi fi. Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, kilifa yu bëri fekk nañ leen fi. Bi loolu passé nag, ñu jógee Mbàkke ànd ak délégation bu mag, muy Sëriñ May Seck, mu doon vice président bu ànd soppi ndoxam Mbàkke, topp ci Sëriñ Mabé Ndiaye mu am ngànt. Cheikh Mbacke Dieng mi ngi nii toog, Yàlla dogal moo nekk trésorier général bi, Yàlla secrétaire général bi, pardon. Ñu ànd ak Sëriñ Madiaw mu nekk trésorier général, Sëriñ Naar Guèye, chargé de communication, Sëriñ Cheikh Tidiane, membre fondateur, wax dëgg Yàlla, ba noppi jiite xalaat ngir santé bu Mbàkke, jàpp naa mi ngi ci mbooloo mi. Sëriñ Basirou Sarr, commissaire ak compte ak ci ànd soppi ndoxum Mbàkke, ak soxna Ummi Sall, adjoint trésorier général. Jàpp naa ne Sëriñ Mor Diaw, pardon, sëñ Mor, Maam Mor Diaw ànd ak ñun, mu man mii ma ànd ci ak mbooleem ñi nga xam ne nii Yàlla dogal na mënuñoo ñëw, waaye ñu ñëwal ci seen tur. Di nuyu mbooleem waa Touba ci Kanam gépp, di leen ñaanal, di rafetlu tamit taxawaay yi ñuy taxaw ba lu waay di def xalaat leen ci. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne nii Yàlla dogal nañ fekk nañ leen fi, muy képp koo xam ne nii yaa ngi xëy di gont ci Touba ci Kanam. Di siyaare Serigne Mbaye Tène mi nga xam ne nii depuis suba ba léegi ñu ngi amoon liggéey bu ñu doon liggéey, wax dëgg Yàlla, ci Sëriñ Muntaxa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, mu ànd ak ñun ak caméraman bi. Di siyaare ñëpp, di rafetlu jataay bi, di wax ne Sëriñ Abdou Fatah, kàddu yi daal mu gudd mu gàtt, muy loon waroon a def te defuñ ko, ñu ñëw fi di ko massawu, di leen baalu ak te xam ne yoon du yem ci benn, te bëgg nañ lépp loo xam ne nii waa ànd ndoxam Mbàkke, ni ma ko kilifa yi waxee, lépp lu Touba ci Kanam sóobu ci lu jëm ci wàllu ndox wala wàllu développement, ñi ngi ko sas yéene ànd ak yéen, ndax sotti ci ak def la. Te Mbàkke ak Touba mu ne su leen a xaajale, aw tur laa ko sant. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Mbacke Dieng mi nga xam ne moom sama grand frère la, Yàlla dogal moo ma yar, mu jàll ci mboolem ñi nga àndal ñëpp rek, ñi ma fi xàmmee ñëpp. Ziyaare leen bu baax, jaajëfal leen ci taxawaay yu am solo yi. Waaye Pastef bi ngeen yëkkati ci ginnaaw bi ñu leen joxee lettre d'invitation pour ngeen ñëw ci màggal gi, ci quartier général bi ñu defoon ci jumaa ji, ci ay waxtaan yu yaatu yu ñu fi doon amal ci fànn yu wuute. Yàlla dogal ngant dab leen ba mun leen woon a ñëw, tey ngeen ñëwaat nag pour dabu si loolu. Loolu day wone ne jox ngeen cër Touba ca Kanam, bàyyi ngeen ko xel te liggéey bi yitteel na leen. Tey it ñun ñëpp ñuy ay taalibe Serigne Touba yoo xam ne ñoo bokk liggéey bi, bokk pas-pas bi, bokk fu ñu jëm. Boo amee ay kuréel yoo xam ne nag dañoo am gis-gis bu mel ne bi Touba ca Kanam am, te mooy fexe ba suqali dëkkuwaay yi ak nekkin yi ci anam yëpp, rawatina ci lu mel ne ndox ak ni mu mel ci ak dund, lu mel noonu mu Touba ca Kanam da ci am mbégte lool. Kon daal Tàmbale ko ci sëriñ Abibou, jaar ci sëriñ Abdou Lahad ak mboolem kilifay Touba ca Kanam, comité directeur exécutif ak ñi nga xam ne ñoo doon taxawee quartier général boobu, sëñ Modou Kurélo mi doon ko coordonné, àndoon ko ak sëñ Bayten mais ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di rafetlu jéego yi nga xam ne def ngeen ko. Xëy na bi ngeen di ñëw da ngeen a fekk ñu nekk ci benn réunion technique, ànd kook ay gan ñoo xam ne ñi ngi jóge ba Dakar wala Thiès. Loolu moo tax sama xaw a xat, waaye bëggoon nañ jataay bu yaatu ak yéen ngir waxtaane rawatina lu jëm ci wàllu ndox mi, ndax da ngeen a fekk Touba ca Kanam ci tolluwaay bi sëñ Mountakha jox ko ndigal ngir mu jàppale ñi yor wàllu ndox mi ci dëkk bi. Te loolu nag dafay laaj dajale expérience yi, xalaat yi ak ñi nga xam ne fekk nañ leen ñoom ñu am ci ay mouvement di ci yëngu, luñ ci gën a am daf ñuy gën a dimbali. Ba tax na ñi ngi yaakaar ne ci lu yàggul dara dinañ mën a amaat beneen jataay boo xam ne jataay waxtaan lay doon, weccante xalaat, sottante ay xalaat ci liggéey yi. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di rafetlu tànk yi bu baax, di ñaan Yàlla mu may leen ndam nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ci, te jàpp nañ ne sax daanaka ndam li sotti na, ndax travaux yi ñi ngi koy seet, ñi ngi koy gis, ñi ngi topp di xam liggéey bi fan lay toll. Ndax it Mbàkke ak Touba benn la, lu fa xew fii dañ koy yëg, lu xew fii foofu dañ koy yëg. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di leen ci jaajëfal. Sëñ Xaadim, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.